Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog. Sortie bi ilimaanu jëwriñ Ousmane Sonko daal di amal démb di njiital parti Pastef lañ koy doore nag. Moom nag démb daal dinay janoo ak ña nga xamante ne nag ñoom ñoo di militant ak sympathisant parti Pastef. Ñëwaat bu baax a baax nag ci ay yenn ci ay ponk yoo xamante ne daal jamono bii lënt na xelu nag ña nga xamante ne nag ñoom ñoo di Sénégal yi, dem na ko di sax ña nga xamante ne ñoom ñoo di daal militant ak sympathisant parti Pastef. Moom njiitu réew mi nag ñëwaat itam baax a baax nag fàttali laata sax ñoom ñi tey ñëw ci nguur gi daal yenn nag ci ay moment yu difficile yoo xamante ne nag itam nag daan nañ ko dund nag ba ñëw ci nguur gi. Waaye itam daal nag yenn ci ay rëq-rëq yu nga xamante ne nag jamono bi am na daal li moo itam nag jàpp rek moom nag mbirum daal complicité de l'exercice de l'État daal la ko itam nag daal di jàppee. Waaye itam nag moom Ousmane Sonko itam nag ñëwaat bu baax a baax daal ci itam nag yenn ci ay divergence yu nga xamante ne nag jamono bi yenn ci ay itam nag responsable daal ñu ngi koy itam nag souligner. Waaye nag ak lu mënti am nag malentendu nag am na digganteem ak nga xamante ni moom moo di moom njiitu réew mi itam nag di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye nag itam ci gis-gis ci wàllum politique. Loolee Ousmane Sonko daal nag daal di ko junj bu baax a baax ña nga xamante ni ñoom ñoo di sénégalais yi. Waaye itam nag ñëwaat bu baax a baax nag ci li nga xamante ni nag moo di yenn ci ay rencontre yu nga xamante ni daal nag itam nag am na ci fan yi ñu weesu nag, tàmbalee ko ci itam nag rencontre am ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di coordinateur parti Pastef. Waaye itam sax nag mbokk yi, député yi nga xamante ni nag invité nañ leen récemment, moom Ousmane Sonko nag dem daal nag ba sax nag moom àddu woon nag ka nga xamante ni moom moo di njiitu réew mi itam nag ba ñu invité député nag ca palais de la République, ndax itam daal bokkoon na ci charte yi nga xamante ni nag ñoom ñi nga xamante ni ñoo di waa Pastef nag ñoo ngi ko doon xeex daal, moo di nag itam nag jàppee palais de la République nag ab place bu nga xamante ni nag day mel ni sa genre itam nag siège politique. Lu itam nag àddu daal ci la nga xamante ni nag moom moo di ab coalition bii di coalition Diomaye daal, Ousmane Sonko nag jàpp ni daal nag tey ji daal bëggatul sax benn nag membre Pastef nag di àddu ci la nga xamante ni nag moom moo di coalition boobee ne ndax moom daal dafa itam sax daal mel nag ko nga xamante ni dafay minimiser coalition boobee, ndax itam li mu xam ne rek moo daal ñi ci bokk ñëpp daal daanaka sax ñooñu daal mënuñu gën a sax ab cabine téléphonique ba itam ndax gay nag la nga xamante ni nag moom moo di seeni ay gox. Waral daal nag moom Ousmane Sonko nag jamono bii nag li mu jàpp rek moo nag nañu focus ci la nga xamante ni moom moo di Pastef nag bàyyi sax ab coalition boobee daal nga xamante ni nag amul daal tey ji ay nit yu nga xamante ni nag war nañoo itam nag mën a nax Pastef politiquement ba itam nag ba dara ko gagné. Waaye itam nag Ousmane Sonko nag junj bu baax a baax nag ña nga xamante ni ñoom ñoo di ay militant am yi nga xamante ni nag ñoo nekk fépp ci Sénégal nag ci élection yi nga xamante ni moo lañu jëm daal mel ni sax itam nag mbirum tànn moom daal jàpp ne nag daal du tànnal benn itam nag gox goxaat seen ay candidat pour nekk maire, ndax nag li mu jàpp ren moo daal nag gox bu ne nag am na ay base yu nga xamante ni ñu ngi fa. Kon nag nañ ko daal di nag itam waxtaanee dem itam nag bay àddu nag mbokk yi daal ci mbirum nag itam nag yenn sax ci itam nag ay transhumance yu nga xamante ni nag ñu ngi koy nemmeeku. Ñoom nag li ñu nanguwul itam nag benn yoon daal moo nag itam nag di bàyyi daal ay nit yu nga xamante ni tey jii kat dañuy jugee itam nag fële itam nag ñoo daal nag bëgg itam nag daal di nag occupé premier rang wu lii itam nag di parti Pastef ak li ko itam nag wër. Mbokk yi itam rek ñu àddu nag ci beneen mbir wax itam daal ci la nga xamante ni daal moom moo daal di xew foofee ne ca diwaanu itam nag Matam daal ñeel daal ab course de vitesse bu nga xamante ni nag moom moo amoon diggante ñaari dawalkatu moto Jakarta. Ñoom ñaar ñëpp itam daal nag neen sax daal dañoo daal itam nag daal di faatu gannaaw itam nag course yu métti yooyee ne. Xibaar itam nag li mu xam ne daal moo nag gannaaw ab enquête bu nga xamante ni daal nag daal nañ koy itam nag amal daal ñoom ñaar ñooñu nag ku nekk ñoom sax daal da ngaa tegoon nag 2000 francs itam nag ngir ñu ko ci diggante 5 kilomètres yu nga xamante ni daal itam nag loolee daal itam nag la ñuy xool ana kan moo daal di raw. Gannaaw ba nga xamante ni nag mbokk yi daal loolee am na daal nag ñoom ñii di itam nag élément gendarmerie daal ñu nañ sax ibbi ab l'enquête ca la nga xamante ni moom moo di phénomène boobee ne. Mbokk yi, beneen itam nag jéey rek daal di am foofee ne ci diwaanu Mboro ñeel daal itam nag faatu benn waay bu nga xamante ni nag mi ngi ki turu Oba, moom nag itam nag di ab jàngalekatu alxuraan sax, moom daal ne nag ci këram la daal di nag itam nag faatoo. Mu nekk nag ko nga xamante ni daal nag bàyyi na ci ginnaawam ñeent ci ay bant. Jamono bi nag mënaguñoo xam itam nag exactement lan moo waral la nga xamante ni nag moom moo di itam nag faatoom ci anam bi ñu ko fekkee. Waaye daal itam nag neen sax daal néewam yóbbu nañ ko fële nga xamante ni nag moom moo di ca morgue bu l'hôpital Mame Abdou Aziz Dabakh bu Tivaouane nag ngir fas yéene amal daal mbokk yi ab autopsie nag ngir xam dëgg-dëgg moom lan moo ko daal di faat. Mbokk yi, ñu itam rek àddu itam nag ci beneen mbir itam wax daal nag ci la nga xamante ni nag mooy daal nag mbirum gerew yi nga xamante ni boobu ba léegi ñu ngi koy nemmeeku fii ci biir réew mi te nag ñeel daal jàngalekat yi. Loolu nag moo daal nag Alliance des syndicats autonomes de la santé itam nag di ATAS ak itam sax nag ànd gësëm intensif itam daal ñoom daal neen daal daañu nag woyal la nga xamante ni nag moom moo di seen itam nag huitième plan d'action pour itam nag mois de mars 2026 bi. Ñoom itam nag ci.
Ci ab benn communiqué bu nga xamante ne nag dañ ko daal di nag fasal bisub 28 ci weeru février atum 2026 itam nag, ñoom daal li ñu itam nag xam ne daal nag mooy itam daal nag yooyu daal diggante ay série de grève yu nga xamante ne daal nag grève de 48 heures itam nag sans service minimum, loolee itam nag lañ daal di xamle. Waaye itam nag ñëwaat bu baax a baax nag ci li nga xamante ne nag moom moo di yenn itam nag ci ay ponction de salaire yoo nga xamante ne nag itam nag dañ ko daal di itam nag nemmeeku, waaye taxul itam nag benn yoon daal ñoom ñi nga xamante ne nag ñoom ñoo jàngalekat daal bisub 5 fan, 6 fan, 12 fan, 13, 26 ak itam nag 27 ci weeru mars daal. Yooyu yëpp daal nag mbokk yi nag nekk daal ay bis yu nga xamante ne nag tey jii daan ci nag itam nag fësal bu baax a baax la nga xamante ni moom moo di seen itam nag mer bu nga xamante ne nag ba tey daal dañ koy doon daal di itam nag am ngir ñaal fas yéene itam nag xeex la nga xamante ni moom moo di seen itam nag revendication yi nga xamante ne nag boobu ba léegi ñoom itam nag nguuru Sénégal dañ leen ko daal di amal. Waaye itam sax nag mbokk daal ci loolu daal nag moom mi nga xamante ni moom moo di Olivier itam nag Boucal daal di nag itam nag ñëwaat bu baax a baax ci itam nag yéen daal itam nag ci ay salaire yoo xam ne nag dañ ko daal di itam nag dagg. Dagg bi nag mi ngi tàmbalee diggante 7000 jëm sax 40,000 ak itam nag 50 ak lu teg. Loolee lépp itam daal nag moom mi nga xamante ni nag moom moo di jëwriñ bi nga xamante ni nag itam nag moom dénk wàllum woowee daal li mu xam ne rek moo daal nag itam nag tey daal ñoom enseignants yi nag il faut nag ñoo xam ne nag tey nag képp ko nga xamante ni daal liggéeyoo dañ la ko itam nag daal di dagg. Mbokk yi, ñu itam daal di ko dégg nag ci itam nag lu doy waar la nga xamante ni foofee ne ci diwaanu Zac Mbao la xewee. Ñee itam daal nag ay agresseur yu nga xamante ni dañ leen daal di nag itam nag teg loxo, ñoom nag yor seen ay itam nag ngànnaay itam nag yoroon sa ay nag ay moto daal di nag nangu la nga xamante ni moom moo di alalu nit ñi. Ñoom nag gannaaw sax bi leen itam nag daal di ràññee daal teg nañ leen loxo nag itam ba daal leen di jébbal sax ña nga xamante ni ñoom ñoo di waa commissariat bu Kër Massar. Ak lu mënti daal nag mbokk yi daal nag ñu ngi xaar ni ñoom itam daal fas yéene leen yóbbu ca itam nag kanamu yoon di leen toppee nag mbirum association de malfaiteurs, vol en réunion avec usage d'armes. Mbokk yi, mu ngi noonu, li moo nekkoon tey yenn ci ay ponk yu nga xamante ni ñoom ñoo gën a fës ci bisu. Mbokk yi, nees tuuti ñu ñëw ak yéen ci faram fàcce seen fait divers du jour.
Jërëjëf mbokk yi ànd ak ñun ci seen fait divers du jour, di leen nuyu bu baax a baax. Ñëwati ak yéen ndek ci yenn ci ay mbir yu nga xamante ni fii ci biir réew mi lay xewee. Tey nag mbokk yi, ci diwaanu Touba lañu jëm. Nga xam ni liggéey bu am solo bu nga xamante ni élément wu commissariat d'arrondissement bu Ndaamatu def nañ ko ngir jàpp nag benn réseau boo xamante ni réseau bu structuré la, waaye itam nag ñoom seen liggéey moo nekkoon defar ay kayit yoo xamante ni baaxul. Kayit yooyu nag yenn saa yi ñu ngi ko gën a itam nag jëmalee ci ay waruwaay, maanaam lu mel ni ay moto ak ay oto ak yu mel noonu, nga xamante ni tey jii sax ñoom mën nañoo falsifier ay maanaam CMC wu jàmbur ak yooyu. Moo tax jamono bii may wax ak yéen mbokk yi, juróom benn nit teg nañ leen loxo, daal leen placé en garde à vue, di leen toppee mbirum association de malfaiteurs, faux et usage de faux en document administratif, maanaam lëkkaloo def kuréelu ñaawteef di créer ay documents yoo xamante ni baaxul. Mbokk yi, lépp mu ngi dooree guddi 23 jëm 24 ci weeru février atum 2026 bi ñu nekk, waxtu yi 3 heures du matin, ci ab benn patrouille bu nga xamante ni ñoom waa police ñu ngi ko doon amal. Xam nga police moom yenn heure yi day génn def patrouille di surveiller, xool dem beeg dikk bi. Ci itam nag la ñuy profité waale xool ña nga xamante ni heure yooyu ñuy dox de heure ko jub moo koy dox. Tax daal mbokk yi, ci corniche bu ñu naan corniche Serigne Modou, ci lañ gis daal benn moto bi nga xamante ni mu ngi doon circuler ci boor yooyu noonu, ñu arrêté ko. Biñ ko arrêté rek, ñoom takk der yi li ñu njëkk a nemmee ko moo di moto bi amul plaque d'immatriculation. Xam nga jamono bi nag mbokk yi wóorul di dawal sans moto boo xamante ni amul plaque. Ci noonu nag ñu koy contrôler, moom mi nga xamante ni nag moo doon dawal daal di andi certificat de mise en consommation di CMC. Waaye xam nga takk der yi ñoom dañoo xarañ, mën nañoo ràññee léegi léegi luy vrai ak luy faux. Biñ ko gisee xool ko xam ni kat kii moom daal document yi mu andi baaxul. Ci noonu nag lañ jëlee moto bi placé ko en fourrière fa nga xamante ni moom moo di ci commissariat bu Ndaamatu.
Ñoom nag ñi nga xamante ni ñoom ñoo di ñi yoroon moto bi daal di itam nag andi ab benn këyit bu nga xamante ni dañ koo photographier, mu am numéro châssis bu moto bi. Waaye ak lu mënti am, image boobu via WhatsApp lañ ko envoyé moom waa ji. Ci nag lañ ko wonee ña nga xamante ni nag ñoom ñoo di takk der yi daal. Ci lañ xam ne kon lii am na ab lobby boo xamante ni moo nekk ci ginnaaw. Ndax tey jii bu doon lu jub la, kon dañuy andi kayit yi. Mais lan moo tax itam nag ñu gis ci benn groupe WhatsApp boo xamante ni dañ cee partagé lii di ay documents yoo xamante ni baaxul? Ci noonu mbokk yi, ñoom takk der yi nag daal di topp la nga xamante ni moom moo di exploitation trace yooyu noonu, ñoo xam ni daal kon moom conducteur bi daal ki ko jox kayit bi nekkul ci lu jub. Gannaaw investigation yooyu nag mbokk yi, ci lañu dem ba gis ni daal ndeke ñoom ab réseau lañu boo xamante ni dañoo nekk ci biir Touba. Yenn saa yi am na ay moto yoo xamante ni seeni ay boroom dañ koy sàcc yóbbu ko beneen gox, lu mel ni ay Kaolack, lu mel ni ay yeneen gox goxaat yu nga xamante ni ñoo ngi ci biir réew mi. Mais yenn saa nag ñooñu noonu nga xamante ni dañuy sàcc moto yooyu, dañuy collaborer ak ay nit yoo xamante ni mbokk yi dañuy créer ay documents yoo xamante ni dafay coiffé pour wane nag ñoom këyit yu ñu yor, moto boobu moo ko moom wala oto boobu. Ci noonu nag mbokk yi, gannaaw ba nga xamante ni nag mettre nañ ko en fourrière moto boobu nag mbokk yi, ñu commencé jàppe kenn par kenn. Ndaxte moom mi nga xamante ni mooy doon moto bi, dem nañu ba xam kan la doon lëkkalool ci li nga xamante ni moom moo di mbirum document yi. Bi ñu jàppee itam nag ki nga xamante ni moo doon lëkkaloo moom itam tamit, maanaam daal ñoom képp kenn nit ñoom am na benn rôle boo xamante ni da nga ko ci joué. Am na ci ñoo xamante ni mbokk yi seen xam-xam ci mbirum informatique la màcc, ñoom ñoo doon ñëw créer ay documents yoo xamante ni existé wul, copier ay documents, changer numéro yi. Bu ko defee nag ëllëg ci biir mbokk yi ñu jox ñooñu maanaam document yooyu ngir ñu mën koo circuler. Moom nag mi nga xamante ni moom lañ njëkk a jàpp ci moto bi, xam naa ni xëy na bu yaakaaroon ni kat tey jii mbir mi day àgg fii, amaana du présenter document yooyu lu mel ni ay CMC, maanaam certificat de mise en consommation boobu. Ndaxte moom bi mu ñëwee ci police ba, xibaar yi nee na bi mu ñëwee ci police bi nag daal di andi maanaam la nga xamante ni moom moo document boobu dafa am numéro châssis bu ci nekkoon, mais nag biñ ko tàppee conforme wul ak la nga xamante ni moom moo di li war a am dëgg-dëgg. Waaye tamit li attiré attention policiers yi moo di pourquoi groupe WhatsApp boobu. Waaw, lan moo tax groupe WhatsApp? Te sax loolu daal nee nañu ab mécanicien lañ ko itam nag daal transmettre, plus encore ñu transmettre ko benn jaaykat. Waaw, waaye tamit encore mu transmettre ko encore benn confectionneur de faux de document bi nga xamante ni moom mooy créer loolu. Kon nag pour ngeen dégg ma, mécanicien bi moom bu jotee marché yooyu daf koy transférer ka nga xamante ni moom moo koy jaay. Xam nga mécanicien yenn saa yi dañuy ñëw ci moom ne ko kat ba xam moto bi baax na am baaxul. Moom nag bu contrôler ba xam ni moto bi baax na ba pare, daf koy transmettre koo xamante ni kat moom moo koy jaayal moto boobu. Léegi nag diggante mécanicien bi ak itam ka nga xamante ni moom moo koy jaay, am na encore keneen koo xamante ni moom dafa yor place am. Waaw, loolu la xibaar yi wax. Waaw. L'image a ensuite été partagée via l'application WhatsApp, d'abord transmise à un mécanicien, puis à un vendeur. Elle a finalement atterri chez un confectionneur de faux documents chargé de produire un certificat apocryphe correspondant strictement à l'engin. Maanaam daal dañuy créer document boo xamante ni dañuy fexe nag maanaam ba mu méngoo ak moto bi nga xamante ni moom la ñuy jaay, alors que lépp nag mbokk yi ndeke ci ay faux la tegu. Maanaam yow mi xamul, ñu jox la document yi, da ngay jàpp ni kat ñoom lii maanaam document yi nga xamante ni jox nañ la ko baax na, alors que document yooyu mbokk yi du ay document yu baax. Moo tax kon nag loolu moo attiré woon attention takk der yi itam nag daal di topp li nga xamante ni moom moo di piste bi ba njëkk a teg loxo borom moto bi avant tout, teg loxo mécanicien bi, teg loxo Jaaykat bi, waaye tamit teg loxo ka nga xamante ni moom moo yor bureau di créer ay documents yoo xamante ni, mbokk yi, ay documents yu baaxul la. Waaw, gannaaw nag biñ leen jàppee ñoom ñëpp itam nag, mbokk yi, am na ki sax ñu nga xamante ni ci la ñu révélé daal ab benn chaîne criminelle boo xamante ni daal, mbokk yi, loolu rek moo nekkoon seen métier. Kon bëri na ay moto yoo xamante ni mi ngi doon daw ci biir dëkk boobee ne daanaka rek seeni ay borom ci lu baaxul lañu yor, maanaam yor nañu moto nii, mais moto yooyu amul kayit. Moo tax kon police gonoonu itam nag maanaam endurcir itam nag la nga xamante ni moom moo di seen contrôle ba bu ko defee, mbokk yi, dinañ xam bu baax a baax réseau boobee ne. Gannaaw liggéey bu yaatu bu nga xamante ni nag amal nañ ko, teg nañ loxo 6 nit, ñu placé leen en garde à vue ba pare nag soo leen soog leen yóbbu ci kanamu ka nga xamante ni moom moo di procureur. Ñoom nag, gannaaw bu ñu leen dégloo itam nag, xam naa ni seeni bàyyi du yomb, ndax bokk na ci li nga xamante ni ñu ngi leen koy toppee rek moom moo daal mbirum association de malfaiteurs, maanaam ñoom dañoo booloo woon, nëbbuñu ko ngir créer ay ñaawteef. Ñaawteef yooyu nag du maanaam amaana rek dañuy rey nit, déedéet. Ñaawteef yooyu moo di créer ay documents yoo xamante ni dañ koy itam nag neenal, fekk nag loolu du dëgg, mbokk yi. Loolu bokk na ci li nga xamante ni moom moo di charge yu ñu teg seen ndodd. Waaye tamit, mbokk yi, itam daal ay commercialiser mbir yoo xamante ni yenn saay sax mën nañ koo itam nag sàcc, ndax xam nga bëri na ay mbir yoo xamante ni fii la juddoo, moo di nit day jël moto bu mu moomul, amul ay kayit, ñëw waxtaan ak yow, fay la, yow mi nga xamante ni yaay defar kayit yooyu, ba bu ko defee ëllëg ci biir, mbokk yi, nga jox ko ay kayit yoo xamante ni amaana sax baaxul, mais dina ci mën a dem ak dikk. Waaye nag heureusement ba police vigilant na ci situation bii nii, daal dinay démanteler réseau bii nii. Kon daal 6 nit yooyu nga xamante ni maa ngi leen koy wax, gannaaw bi ñu leen placé en garde à vue, yóbbu nañ leen ci kanamu procureur bi nga xamante ni moom moo nekk gox boobu. Moom itam nag mu fas leen itam nag denculu ba nga xamante ni dinañ jàkkaarloo ak àttekat bi ngir ñu xool ñoom itam ana ban dogal la yoon di teg seen kaw gannaaw ñaawteef yooyu nga xamante ni def nañ ko, mbokk yi. Mi ngi noonu, li moo nekkoon tey yenn ci ay ponk yu nga xamante ni moom moo gën a fës ci seen fait divers du jour.
Waaye nag mbokk yi, bala ñoo daaneel nag, ñëw ak yéen ci seen yóbbalu bis bi suba nag, incha Allah, mbokk yi, ñu tàmbaloon ak yéen ci histoire yonent yi, incha Allahu taala. Mbokk yi, yóbbalu bis bi tey dafa am benn constat bu nga xamante ni dañ koy def ci nit ñi, mu di jàmbat ak am lu la metti, au lieu nga téye ko sa biir xol, delloo ko ci suñu borom, mais jàmbat, jàmbat, jàmbat. Mbokk yi, am na xeetu natt yoo xamante ni bu la ko Yàlla tegee, nga denc ko yow dong, nga souffrir ko intérieurement, nangu won Yàlla ne kat li nga def ànd naa ci. Mbokk yi, Yàlla dina ci tegal yiw yoo xamante ni doo xam sax maanaam nu yiw yooyu toll. Waaye jamono léegi bi ñëppay jàmbat, koo gis mu ne la kat réew mi neexul, réew mi doxul. Ah, mel ni Oustaz Ama Thiam, sama cousin Ama Thiam, koor ren gi dafa dem conférence barki démb samedi. Xam naa nag fa mu dem nag, xam naa ñooñu joxuñu ko enveloppe. Moo naa ma sa waay, xaw ma la daal, waaye réew mi ñi fi nekk nii war nañ cee jug, ndax man conférence yi ma daan yëpp dem yëpp dama daan pare léegi léegi ñu jox ma enveloppe. Ñii nag ma dem conférence leen, joxuñu ma enveloppe. Man ko santal Yàlla. Ma ne ko da nga daan dem conférence muy neex, ñu lay jox enveloppe kay, mais buñ la joxul enveloppe, santee ko Yàlla. Waaye nag moom jàpp ne nag moom bu demee conférence ba ñëw, il faut ren mu jox soxna si ay xaalis mu togg ay ginaar ak yooyu. Ma ne ko nag da ngay il faut nga muñ. Waaye maanaam particularité, mais nag mbokk yi, muy feebar, muy faatu, ah, muy nattu bu waay doon, Yàlla nee na su ma tegee seen kaw ci nattu, na ngeen xam ni kat man Yàlla ci man ngeen itam nag jóge, te nag ci man ngeen di dellu. Waaye nag jamono bi, mbokk yi, nit ñi xamatuñ loolu. Dañuy am nattu génn nakarlu ko ba kuñ dajeel yaakaar ni kat kooku mooy teg métit boobu, fekk nag lépp Yàlla la, mbokk yi. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, ñu xam ni kat lu am Yàlla la, lu mënti am nañ ko jël jàpp ne kat lii nattu Yàlla la, mbokk yi. Fi ma koy déggee, dafa am benn buur bu àndoon ak benn waayam, ñuy ànd ci àll bi di doxantu. Ñoom ñaar yàgg nañoo ànd, ñuy rëbb. Ka àndoon ak buur ba daal gaañ buur bi ci loxo ba baaraamu buur bi dagg di lang.
Buur bi ne ko yow gaañ nga ma, mu ne ko noo lii yiw la. Buur bi nag xam naa ne mu sant ni nag kooku daf koo humilier. Mu ne ko yiw la nga may wax ak man ni ma nekkee buur ngay dagg sama baaraam, di nga xam ba xam yiw la am du yiw. Ñu àgg ca dëkk ba, buur ba jël ko daal di ko tëj kaso. Buur bi ne ko léegi nag tëj naa la kaso, yiw la? Mu ne ko wallaahi yiw la. Buur nekk ci ay activité am, toogaat ab diir moom buur, comme que nag kee la daan àndal dem nappi, waaye bile yoon nag mbokk yi buur moom dong moo dem. Buur dem ba génn dëkkam dem encore beneen dëkk, ndeke dëkk boobu ndeysaan am na encore beneen buur bu nga xamante ni mu ngi ci dëkk boobu. Chaque année rabu dëkk ba daf koy laaj saraxu nit koo xamante ni dëkkul ci dëkk bi. Ci noonu mbokk yi lañu jàppee moom buur boobu demoon rëbb bi ci àll ba. Bët set ñu war koo rey ci saraxu maanaam ya nga xamante ni buur bi da ko war a def. Mais biñ ko waree rey ba xool baaraam bi dafa dagg, dañ ko daal di tekki bàyyi ko mu ñibbi, ndax nee nañ ñoom saraxu maanaam buur yi moom sarax bi ñu ko laaj moo di nit koo xamante ni dara manqué wul ci cëram. Moom miñ naroon rey jël xaritam tëj ko prison ndax kooku daf ko gaañ, kooku ne ko yiw la. Ñu ñibbi si ke dëkk ba, moom buur bi mu ne andi leen ma sama xarit bi ma tëjoon kaso. Mu ñëwaat, mu ne ko man nag maa ngi soog a nangu la nga xamante ni nag la nga ma doon wax nga ni ma yiw la, ndax kat man ak yow dañoo ànd nga gaañ ma, ma wax ak yow nga ni ma yiw la, ma mer tëj la kaso. Waaye man tamit ma génn di rëbb di dëkku jàmbur, ñu téye ma naroon maa rey, ñu xool gis sama baaraam dagg, ñu ne kon man matuma nit, kon jaru maa rey. Ma xam ni kon la nga waxoon yiw la, kon dëgg la. Mu ne ko wallaahi yiw la. Mu ne ko encore sax man ak yow bu ñu àndoon te gaañu ma la, maanaam kon forcément kon yow mii kenn du la rey ndax matoo, waaye man mi la ñuy rey. Kon nag mbokk yi mu ngi noonu, yàlla yàlla def jàmm, lépp lu ñëw rek ñu xam ne yiw la. Fu waay nekk rek ci biir réew mi nuyu nañ la bu baax a baax, ziar la. Noonu nag laay nuyoo yaayu émission bi Adja Sukay Diouf, ziar ko bu baax a baax macha allah. Nuyu tamit bu baax a baax suñu papa Alaaj Maodo Mbaye, ziar ko bu baax a baax, jox ko wàccuwaayam macha allah. Nuyu itam nag bu baax a baax suñu sëriñ Thierno Ibrahima Dia di xalifa Thierno Abou Dia bu Thiès, maa ngi koy ziar bu wér. Nuyu itam nag bu baax a baax Alaaji Cheikh Thiam, maa ngi koy ziar. Oustaz Medoune Diop, Oustaz diaspora bi, moom itam nag maa ngi koy nuyu bu wér. Imam Mansour Diouf maa ngi koy ziar bu baax a baax moom itam ndeysaan nag kii itam nag yenn ci ay bind yu nga xamante ni yenn saa yi dafay itam nag gën a leeral xam-xam bi ak contribution yi muy joxe, ñu ngi koy nuyu bu baax macha allah. Moom itam Ali Thiam sama nijaay bopp maa ngi koy ziar bu wér. Nuyu tamit Alaaji Ibrahima Gueye bëgg fàllu, sama xarit, sama soppe, sama doomu ndey, moom itam nag maa ngi koy nuyu bu baax. Noonu itam nag laay nuyoo sama yaay Adja Mada Diop, maa ngi koy ziar bu wér. Sama jigéen bopp soxna Aïssatou Kane borom kër yaa xarit Evans, moom itam nag maa ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah. Nuyu naa itam nag bu baax a baax Adja Ndeye Ndiaye Monaco di présidente des Jaam Tukulóor de la diaspora, moom itam nag maa ngi koy nuyu. Ne leen nag ñoom nañu muñ rek, ñoom daaw ñoom jaamu tukulóor nag, te xam ne nag léegi ku koor gi daal daanaka rek 2 weer moo ci des, bëreetul macha allah. Nuyu tamit soxna maam Jaara Njoon, maa ngi koy ziar moom itam nag bu baax a baax macha allah. Waaye itam tamit nag nuyu bu baax a baax Jaara Clarisse sama jigéen bopp, Haaj Moussa Dia Kidira, maa ngi lay ziar bu wér yow itam nag macha allah. Nuyu tamit bu baax a baax Alaaj Dia Barcelona, maa ngi koy ziar bu wér moom itam. Ibrahima Mbodj maa ngi koy ziar. Aliou Diallo maa ngi lay ziar yow itam bu baax a baax macha allah. Njabootu dem si yàlla Adja Wuri Fofana moom itam nag maa ngi leen ziar bu baax a baax macha allah mbokk yi. Ak rek soxna Aminata Dieng sama xaritu bopp moom itam nag ca Maroc, maa ngi koy ziar bu wér macha allah. Ak rek mbokk yi képp koo xamante ne yaa ngi ñu bàyyi xel, ku lim doo juum ndaw dul matal. Sama yaay Adja Mari Dieye moom itam nag maa ngi koy nuyu bu baax a baax depuis Bayaax mbokk yi. Kon nag mbokk yi moo ngi noonu, lii moo nekkoon tey seen revue de presse ak seen fait divers du jour mbokk yi. Ngeen di am jàmm, ñuy am jàmm ba suba ak jàmm incha allah. Jërë ngeen jëf ci.